N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Di leen ñaan ngeen yokk abonné ci chaîne bi, tey partager vidéo yi ak di ko j'aime, ndax Yàlla ak ñi ciy jariñu gën a mën a bari. Xam naa ñi ngi leen indil benn secret boo xam ni bu gàtt la waaye am solo te wér, muy aaya bi ngeen di jàkkaar lool, muy inna batsa rabbika la sadiidun. Inna batsa rabbika la sadiidun, comme nii ma ko bindee, nga xam ne taagi dama ko ubbi, taagi dama ko yaatal. Li ko tax a jóg mooy képp ku nga xamante ni dafa am nit ku lay noonu, nga xam ni kii kat moom dafa lay noonu te it mi ngi lay fexeel. Waaw, nga xam ni kii dafa lay fexeel di def ci yow ay lor, te mooy benn leer na la kii ci say tànk la nekk di la fexeel. Loolu jarul xuloo, jarul dara. Su fekkee ni bëgg nga mucc ci ay pexeem, bëgg lépp loo xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci yow ci lu bon, loolu wëlbatiku këppwaat ci kawam, nga xam ni moom mooy alak boppam. Jëlal aaya bi nga bind ko. Soo koy bind nag, danga koy bind ci njuru simiñ. Xam naa xam nañu ko, semiñ njur li ngay jël nga bind ci inna batsa rabbika la sadiid, nga ubbi taagi yaatal ko, jël turu kooku def ko ci biir, bind ko ci biir taagi. Moo xam arab nga ko bindee wala français nga ko bindee wala danga ko adat dugal ko ci, waaye def ci turam rek. Su ko defee, soo ko ci defee, nga pare jël weñ gi def ko ci safara, nga lakk weñ gi, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko ba nga xam ni weñ gi tàng na jër ba xonq. Su ko defee nga yëkkati ko, daal ni ko soob ci biir ndox, jël weñ ga dugal ko ci biir ndox. Su ko defee weñ ga daal di fay. Kooku ay pexeem noonu lay fayee. Te it lépp loo xam ni def na ko jëmale ko ci yow, loolu dafay daal di delluwaat ci moom ci saase. Moo tax su fekkee dalaa bëggoon a lor, lor ga dafay këppwaat ci kawam. Su dee daf laa bëggoon a alak, moom boppam lay alak, ndax loolu day këppwaat ci kawam. Su ko defee kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci seen aay bii di inna batsa rabbika la sadiidun. Yàlla na Yàlla def ci barke. Ñi ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.